Ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama mbokk internet yi, di leen wax ni que dellusiwaat nañ ci seen émission noo koy defee sur El Vision Média. Di nuyu sama yaay booy bu baax a baax a baax, di nuyu sama alaaji boobu Badji Bassène, di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may bëggee. Maa ngi gën a bég bu baax a baax. Gis naa ñaan yi, dégg naa ñaan yi bu baax a baax. Fu ma toll maa ngi naan allahuma amin. Ni ma leen koy waxee à chaque fois, ah, koo leen ñu laaj ci noo koy defee, ñu indil leen ko. Ñi ma doon wax abu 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 abu, ñi ngi jéggalu, tey indil nañ leen abu. Waaw, góor tam mi ngi ci wet gi, ñu bàyyi leen ñu nuyoo. Góora, nooy nuyoo?
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu mooy sama ñaari waajur, di la nuyu yow tamit, di nuyu tamit am, di nuyu sama xarit bële, di nuyu sama bépp xarit daal, ndax ñëpp jàpp nañ si. Sama ñoon Serigne, ñoon Baye, ñoon Modou, ñoon Faga, ñoom ñëpp si biir daal. Surtout ma sama gàlle, sama waa gàlle, ñoon Arwa tamit. Jatu Gueye moom moo solal ni quoi, ak aji tamit, ñëpp jàpp nañ si combat.
Cum waa TikTok daal parfois day am ñu ne ci ruq bi di leen solal. Abu.
Waaw.
Nooy nuyoo?
Bonjour, bonsoir, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Maa ngi nuyu ñi may bëggee, di nuyu sama yaay, di nuyu ñii di toog ci plateau bi ñëpp. En parlant de sama yaay, moo ñaw yére bi, moo fi jaara.
Cum.
Merci beaucoup.
Abu, doon nga nuyoo.
Booba nuyoo.
Waaw, seen émission noo koy defee, ah, saa su ne day gën a neex, saa su ne ñu indil leen ñi nga xamante ni ñoom ngeen di laaj. Ku ci nekk ak sa tiktokeur, ah, ku ci nekk sama messager ne ma diw laa bëgg a gis sa plateau, incha Allah di nga ko fi gis. Góora, góora moom macha Allah, moom nee naa ko sànq say commentaire dama cee ragal a dugg, say cap ou pas cap boobu ñu xewal dama koo ragal. Waa góora, seen jeu boobu ngeen xewal, gis naa ci commentaire ne la pour nga woo sa yaay wax ko ne nga xaw ma jégalu ci kàddu gi, dangaa ëmbal sa gel bi xaw ma. Yéen maanaam genre jeu yooyu, est-ce que yéen a ngi xool nan la toll, muy góor ñi muy jigéen ñi, ngeen xool yaay ni mu mel ci doom, nga ñëw woo ko téléphone ne ko yaay damaa ëmbal diw? Yéen est-ce que yéen a ngi xool exactement loolu, inconvénients yi ci mën a am yëpp, góor?
Non, boobu commentaire moom yàgg naa ko yàgg a jot. Ndax chaque jour samay commentaire boobu moo si ëpp. Mais du yàgg ba ma tontu ko moom, ndax xam nga rek loolu dafa diis. Xam nga doo fekk sa yaay toog, takkoo dem liggéey, dem jox ko takk sa soxna, ngay dem naan ko ay dangaa biiral wala dangaa trompé doomu jàmbur. Loolu rafetul. Loolu man moom du ma ko def.
Doo ko def daal. Góor, est-ce que doo wàññi sa niveau yaru bi? Parce que sa vidéo meloo ci nii tam, bul ñëw fii bëgg maa jommal.
Non, même
Xam nga di wax daanaka du ma dégg li nga wax. Góor, waxal ak ñun rek, yow ñëpp xam nañ la, xam nañ ne que mosoo noppi, ah. Voilà, nga ñëw fii rek jaay ma yaru ba man ma bëgg daanaka tiit. Wala lu xew plateau bi nga ragal, wala man nga ragal, wala man mi ngeen gis maa ngi nii de sikk bay bëgg a dee.
Non, si ko sax, non, man moom nii laa mel moom, fu ma dem nii laa mel.
Seen vidéo yi daal ngeen di yëngatu moom.
Xam nga vidéo tamit loolu dafa yomb. Nga dem toog sa néeg.
Dugg ci ruq, génnaat.
waaw, Def say vidéo, loolu tamit kenn bañ laa gis. Man may def vidéo ba nit ñëw damay rus. May def vidéo moom damay tëju sama néeg, def li may def, après ma génn.
Góor dafa am kersa.
Oui.
Waaw, jeu boobu ñu jël nag, man dama koo jàppee ne que daa mel ne dañoo bëgg a dindi kersa ci nit ñi, ndax woo sa yaay ne ko diw dama koo ëmbal, woo sa yaay ne ko man damaa ëmb, dafa mel ne dañoo bëgg a banaliser, maanaam wax jooju dañu ko bëgg a yombal ba nit ki mu yomb ci làmmiñam. Xaw ma nag nan lañ ko jëlee, mais ay jeu yu dangereux la. Abou.
Waaw.
Nan nga gisee jeu boobu ñu xewal léegi ci kii ci TikTok bi? Parfois ñu ni la woowal sa ex ne ko dama laa bëggaat. Parfois ñu ni la woowal sa copine boo xam ne yéen a ngi ànd yéen ñaar ne ko dama laa bëgg. Te parfois xam nga loolu dina xaawi sutura, ndax da ngay ànd ak xale bu jigéen, xamoo ban cofeel la am ci yow, nga woo ko téléphone, posté ko sa page ne ko dama laa bëgg, mu fekkoon da laa bëggoon moom it, waxtu bu dajee ges muy la maa la raw, fekk da nga koy nax. Est-ce que du tas yaakaar?
Bu mag sax. Imagine loolu rek, yow nit ki bëgg la, yow exemple. Nit ki bëgg la tey. Yow bëggoo ko, cap ou pas cap moo la si dugal.
Kese.
Nga ne ko waa allo, au fait man xoolal, man dama la bëgg depuis temps booy. Mu ne la ay waay, yow maa la gën a bëgg.
Maa la raw coo oh.
Nga ne ko non, xoolal, cap ou pas cap la woon.
Cap laa doon def.
Kooku bu toog bu xaru jiwul, man dina ma jaaxal torop.
Non, métti na de.
Tas yaakaar. Man moom comme personnellement, jigéen bu ma ko def, seen kër laa lay fekk, dinaa la rey, rey sa baay, rey sa yaay, parce que loolu da ngay tas sama yaakaar.
Gis ngeen ab waa xolam neexul, parce que loolu tam dafa neexul. Des fois ngay ànd ak xale bu góor mu am cofeel ci yow, xam nga ànd ak jigéen, ndeysaan, seytaan daf leen di ñetteel fu ñu toll. Yàlla na ci Yàlla musal te yokkuñ sutura. Ah, ngay ànd abu ba mu neex la rek, nga woo ko ne ko man daal dama am ci yow cofeel, rusoon la ko wax fan yii nii, xam nga ba am espoir.
Force dañuy génn, force force dañuy génn, xamoo ma sax.
Xam nga am yaakaar, nga ne ko non, dama doon nax. Dafa doy waar trop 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 trop. Ak dem woo sa copain ne ko xam nga sa gel bi ngay génn dama koo bëgg. Am na bu ma ci gis nag bi nga xamante ni dafa doy waar.
Waa ji dafa woo copain bi ne ko damaa bëgg sa gel, mu ne ko alhamdulilah, booy bi mën nga koo jël. Man nag boobu moom xaw ma exactement ñoom daal lan la, xaw ma gel bi lan la, mais daal en tout cas nee na ko non, mën nga jël booy bi, dal nga ci. Kon ça veut dire que rafetul, ñu ngi wàññi valeur u jigéen, ñu ngi wàccee valeur u jigéen, ndax xëy rek sa téléphone dama laa nopp, parce que dama laa nopp gi aussi dafa yomb, xaw ma nu mu fa demee. Góor, noo koy defee la ñu wax. Gis nañ sa vidéo yi ni nga koy defee, ni mu xumbee am ambiance. Tey jii personnage yu góor ci vidéo yi ak góor bi ma gis tey dafa mel ni am na différence bu rëy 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 rëy. Góor, nooy defee say vidéo ba mu xumb noonu te tey ci plateau bi mënoo sax wax?
Non, man moom nii laa mel. Ñi ma bokkal koñ surtout nga laaj kii, nii laa mel koñ bi. Su ma génnee moom kenn du ma xamal dara. Waaw, mais su may xamal lu ko mooy lu ma la wax sànq rek, su may def vidéo damay tëju def sama vidéo. Xam nga loolu yomb na, ku nekk mën na ko, mais tamit doo fekk mbooloo tamit. Am na ñu ko mën sax, mais man moom bokku si.
Mais kii góor, xanaa xalaatoo tey ëllëg cinéma benn maison de production gis la wala dara? Parce que tamit bu fekkente ni dangaa tàmm dugg ci nekk def vidéo, buñ la tegee ci mbooloo yaakaar naa doo jouer, wala yow foo rek nga ko jàppee kon.
Non, affaire bi moom kii laa ko jàppee fo. Ndax damay jàngi ba wàcc, ñëw nag ma defee sama exercice toog, amatuma dara lu ma def, am sama plein temps toog def sama vidéo dugal.
Nan nga koy defee daal. Say parents, vidéo yi ngay def ñu koy gis par rapport ak sa comportement, jaaxal leen bu ñu seetaanee say vidéo?
Non, même pas nag. Sama papa moom vidéo yi kontaan na si, ndax nee na vidéo Tijaan bi may def, ñu bëri loolu lan may laaj, Tijaan nga wala murit nga, mais loolu lépp benn la.
Wala murit.
Tijaan, murit, laayeen, xaadir, lépp benn la. Ñoom nag loolu lañ mënta comprendre. Même samay commentaire boo duggee, murit nga wala Tijaan, man murit pire la, mais jàng Tijaan daf ma neex, jàng murit tamit daf ma neex, waaw.
Góor, dégg nañ sa wax, murit nga wala tiijaan nga, yaakaar naa ko amul xel mbaa jàngoo yaa koy wax. Daa mel na nga ne nit ki ndax doomu aadama nga wala yàlla moo la sàkk, ah ndax murit ak tiijaan benn lañu, benn teen la ñuy root, ñoom ñëpp ñoo bokk fi ñuy sotti. Kon ñun ñëpp benn lañu, ah sëñ Touba, sunu maam yu baax yi, maam El Hadji Malick, maam Baye Niass, ñëpp benn lañu, ah ñu bañ a jaawale que ni différence la wala dara. Fañ bokkee nekk ay doomu bàjjen, ñun fekkee wuñ ko, ay taalibe kese lañ. Abu star bi, staru Instagram, xam nga ne Abu moom dafa am lu xaw a raar tuuti, parce que Abu da ngay nekk des fois da ngay am yenn flow yi TikTok, peut-être doo ko am Instagram, mais Abu gis naa ne que dafa am flow TikTok, mais Instagram aussi dafa am suivi. Abu, lu sa secret ci côté boobu noonu?
Waaw. Ah, sama secret du dara.
Lan la?
Li may def TikTok laa def Instagram rek.
Kese?
Kese.
Non, am na ñuy def TikTok ay vidéo di ko yóbbu ku ci mel ne man daanaka est-ce que am naa bu ngeen paree ngeen xool est-ce que am naa sax kii 500 xaw ma 1000 abonnés sax.
Non, man dama xonk, dama fës.
Ah.
Boo duggee rek danga may séen.
Dëgg la.
Man loolu dafa yàlla daf ma ko mooñaale. Boo duggee Instagram tak, boo duggee TikTok gis ma rek, Instagram mooy ñëw sa xel. Xaaral ma xool lu muy job Instagram.
Mooy ñëw sa xel, xaaral ma dem xool lu mu dugal.
Boo duggee Instagram affaire yi di gën a baax di yéeg.
Di gën a yéeg.
Waaw.
Abu, gis nañ sa vidéo yi da nga ciy solu quatre fois. Noo koy defee nag la ñu wax, da ngay solu quatre fois, am na yooyu teg ay perruque, sol ay robe jigéen, sol ay yëpp lëmbal. Abu, lépp ngay def yow. Abu, sa commentaire dama koy lii di xalangu. Abu, sa image yooyu noonu xalaatoo ci dara dara, sa yaram dawul?
Sama yaram, sama yaram lu mu siy daw ay foo kese la. Sama yaay daf koy seetaan di ree, xolam di bég. Donc loolu dara nekku si man li ma yaakaar. Sénégal nag lañ nekk, ñëpp mënuñu bokk même longueur d'onde, mënul nekk. Ñii mën nañ la bañ, ñii mën bëgg la. Ñi la bëgg nag man ñoo ma amal importance, ñi si des seen problème la.
Ñoom la. Waaw, gis naa fa ne seetaan naa benn émission bu ñu doon wax xaw ma TikTok dafay yàq. Waaw, benn waaye ko wax TikTok dafay yàq. Est-ce que yéen d'accord ngeen loolu ba pare ngeen nekk TikTok? TikTok lan moo fa war a mën yàq foofu?
Gisuma ko. Au contraire, TikTok mun na tax nga xamante ak ay nit yu bari. Benn, dina la may connaissance, dina tax yow tamit sa esprit gën a tijjeeku. Parce que imagine tey koo xam ne dafa doon ennuyé wu chaque jour, di toog këram, du def dara, di wëri si mbedd bi. Tey TikTok may na ko opportunité mu toog biir këram, di foo, di kaf, di ree, di bégal waa këram, sans génn, sans def dara. Mais bu nit ñi nee day yàq, man yàq boobu noonu gisuma ban nit moo fi nekk agresseur ndax TikTok, ban nit moo fi sàcc ndax TikTok, gisuñu ko. Est-ce que police ñoo ne waa kii dafa nekk di arnaquer ay nit TikTok, jël di utiliser TikTok pour arnaquer ay nit? Gisuma ko. Donc nañ bàyyi li ñuy wax. Nit balaa ngay wax dara, da ngay dem nga renseigner wu, ut ay information, jaar ci ñi fa nekk. Comme liñ may wax chaque, comme man li may wax chaque jour sax personnellement, balaa maa critiquer dara damay dem def ko ba pare, xam ki koy def moom lu mu ciy yëg, ma soog ko critiquer.
Lu mu ci yëg.
Mais doo ñëw rek tëb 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 rek ne waa lii nii, waa lii day yàq nit. Ils n'ont qu'à arrêter.
Li Abu wax dëgg la, sama maam doon na wax naan soo bëggee xam wax nu mu toll, nga dem taxaw seetu, xool sa bopp bu baax a baax a baax, nga natt wax ji, wax ko sa bopp ci seetu bi, nga xool ni mu toll ci yow, nga xam ne noonu lay toll ci sa morom. Kon lépp loo xamante ni àttanoo ko ci wax ju ñaaw rek, waroo ko mën a wax sa morom, wax dëgg Yàlla. Góor góor, man damaa waalu, damaa désolé. Góor góor, sa commentaire yi dama ciy gis ay commentaire yu doy waar, ñemewu ma cee jaar, dama gis ay commentaire yu doy waar ci sa commentaire yi. Sa vidéo yi aussi gis naa benn vidéo boo xam ne peignoir nga sol, benn bi serviette, xaw ma daanaka serviette bi fa waddoon sax. Est-ce que yéen a ngi xalaat seen vidéo yaramu neen yooyu ngeen di def, te parfois ñu critiquer xale yu jigéen yi ci seen yaramu neen bi ñuy def, te yaakaar naa ne que góor ak jigéen yaramu neen moom daganul ci kenn.
Dëgg la, mais xam nga jigéen ak góor bokkul. Xam nga jigéen tamit bu tey man tey vidéo bu ma def moom tey bu ko jigéen taxawoon def ko, mooy gën a siiw sax que man sama bos bi. Jigéen Yàllaa ko teral. Te xam nga rek vidéo boobu moom jëlewu ma woon pour dara. Waa gàlle bee génnoon dem benn xew, ma tëju.
Ngay ruube kër gi.
Damaa tëju, boo xoolee bunt yëpp a tëju. Ma def sama vidéo dugal.
Def sa vidéo yow laa, sa lépp en privé nga koy def.
Waaw.
Lépp en privé. Abu, dafa am lu ma jaaxal fan yi TikTok, ah. Queen Biz dañ ko fee xeex kaas ko ba daanaka mu bàyyi woy ci li ma dégg. Ma jékki gisaat benn son bu ngeen jëlaat, mel ni ku yëkkatiwaat Queen Biz, ku koy encouragé mu dellu si waat, maanaam keccax baa ñuy rey. Mën nga ma cee ñëwal tuuti?
Keccax mi.
Keccax baa ñuy rey.
Keccax mi ñuy rey moos. Bon, du dara, son bi dafa neex rek. Man Queen Biz man dafa mës a nekk sama artiste parce que dafa mën wëy. Dafa mën wëy, mais Sénégal nag ñoom bu ñu gisee ngay def dara lu ba lu neex, il faut ñu jëm laa faagaagal, jëm la daaneel, ut nu ñuy def ba nga génn ci. Donc Queen Biz moom xam naa dafa gis li ko gënal. Ci sama gis-gis dafa gis li ko gënal wëy bi, loo xam ne moo ko gën a arrangé wëy bi. Wëy moom samay dëgg rek laa wax, ñi si nekk ñëpp a sonn, kenn amu ci jàmm. Parce que da ngay woy tey mu neex kii, suba nga woy mu nakari kee, duñ xam. Parce que mënoo dab ñëpp, mënoo dab bànneexu ñëpp. Yow da ngay def instant bii nii yow li nga xam ne rek yow loolu moo la arrangé. Ak ñi looloo arrangé ñi ngay bëgg, comme ni ma ko doon waxee sànq. Mais son bi moom daf ma neex, macha Allah. Queen Biz moom ca kaw ca kanam.
Abu, gis naa Instagram fan yi say photo, ah, défilé say photo. Abu, dafa am ku lay solal wala dafa am koy défilé?
En fait man défilé man kii naa dama ko mus a def. Depuis ma nekkee ay xale la yooyu noonu, dama ko doon foowee ay Miss Playboy. Ma dem ba ma affaire bi nekk ci man. Ma nekk sama école di def ay défilé mannequinat et tout. Léegi ins bi dama am benn marque boo xam ne dama signé ak moom contrat. Afchal la tudd. Afchal maa nekk seen ci ambassadeur yi laa bokk. Moom moo tax moom moo waral shooting yeeg yooyu noonu dugg dugg.
Shooting yi may gis temps yi nga di ko def.
Waaw, moom la.
Ak di teint sa bopp bi, te teint bi dafa mel teint bi dafa bokk ci contrat wala parce que da ngay def tey rouge, suba nga def, gis naa ci blanc. Ab def nga ci doore, ci contrat bi la bokk wala?
Non.
Teint bi.
Gris bi, blanc bi.
Te yaakaaroon naa nga indi gris bi sax, moom laa doon xaar.
Non, Blanc bi kii ni ñu koy waxatee, jour shooting bi la woon parce que c'est dama ko waroon def. Ma def ko, mais rouge bi followers ñoo ko doon laaj. Fan si ñoo ko doon laaj parce que ma ne bu ma amee 10 000 abonnés Instagram, damay rouge bopp bi. Ma foog ni gars yi fàtte nañ ko. 10 000 yi mat, ñu ne ma Abu àndul xonk li ñoo ngi koy xaar.
Dige bor la.
Dige bor la.
Waaye yéen seen émission noo koy defee, ni ñu leen koy waxee chaque jour, ah, ñun question bu ngeen di jox dañ koy denc ba seen tiktokeur ñëw fii ñu laaj ko ko. Ñu doon laaj Gora dafa raakaaj, dafa raakaaju, personnage Gora mi ngi nii, ah, Gora tey mënul siggi wax, mënul def dara. Gora ngi ni. Gora, sa commentaire dama ciy gis ay mots yu ñaaw yu ñu ciy utiliser, ay wax yu ñaaw a ñaaw. Mbaa seen waajur yi bu ñuy lire seen commentaire yeeg yooyu du am benn kii?
Non, commentaire yooyu moom dérangé wu ma sax. Te xam nga boo topp commentaire da ngay sonn comme kee rek.
Déjà.
Comme kee rek. Boo topp commentaire da ngay sonn. Man su ma ñëwee gis commentaire boo xam ne neexuma, dama koy supprimer. Mais du ma tontu commentaire. Mën naa am na ñoo xam moom damay tontu pour balaa comme bu mujjee bi. Kee gis nga ko bu mu commentaire moo bind caga nga. Ba boobu ma def yooyu moom dama leen tontu. Mais ay commentaire saaga, man damay jàpp ne kiy saaga doo nit.
Non, waaye am naa ci yaakaar. Am na tam gis Naa Gora, gis naa tam sa benn commentaire boo xam ne am na wax bu ñaaw buñ la ne xaw ma nga wax ko jigéen, xaw ma sa gel lañ wax nga wax ko, xaw ma ka moom xam naa mën na ko fee tudd.
saaga yow.
Mais am na yaakaar ne que parfois damay yaakaar ne waa TikTok dafa am la moo leen dal, ndax yaakaar naa jël yenn kàddu yi ne nit ki wax ko jigéen, xaw ma sa gel, xaw ma sa copine lañ la wax nga wax ko, rafetul. Ñu xam ni que li may wax toujours, nañ bàyyi xel ni que vidéo yi daf fiy des, nañ ko bàyyi xel, dañuy màgg, lii benn temps la te dafay jeex. Mais dafa ma jaaxal Gora, application yi daf fi bëri, ah, Biscuit am na fi, Facebook am na fi, Instagram, mais pourquoi TikTok, TikTok, TikTok? Lu tax coow li gën a bëri foofu?
Non, TikTok dafa neex.
Képp ku toog fii nag TikTok neexul, waxul lu am. Man lu ma si dugal damay fo. Dama ko daan gis nii mu neex ma boobu ay ñoon kii ñoon boobu Fallou sax gisaguma ko si woon. Thier ak Dadi, surtout ma Dadi moom laa daan gis tout le temps mu neex ma.
Waaw, ñooñu moom macha allah, c'est les capos.
Léegi mooy loolu moo ma dugal daal si TikTok. Moo tax ma dugg di TikTok, di fo di TikTok ba tey nag nii.
Dëgg la. Abu, TikTok lu mu yokk ci yow? Parce que Abu, fi ma lay séen daanaka macha allah mi ngi bëgg a bëri.
Bon.
TikTok am na lu mu la indil. Li ñu wax, li Mouhamed wax ci benn émission rek, nee na xëy na TikTok fayu ko, mais boole na ko ñu koy fay daanaka. Ba loolu yow mbaa dalu la?
Dëgg la, dëgg la, mun na nekk, mun na nekk. Wax moom baaxul. Wax baax Non, wax baaxul.
Non, waxal rek. Fii may waxukaay bi de.
Yi wax baaxul.
Fii may waxukaay bi de.
Dañ koy moytu. Non, TikTok moom franchement, comme ni mu ko waxee rek, ku ne neexul, ku ne neexul waxul lu am. Dafa nekk lu am solo. Man xam naa ci ay nit yu bëri, ay mag, ay xale, ñëpp ñoo xam ne ainsi ñoo ngi wax chaque jour, dañuy waxtaan, ñu may jox, ñu may conseiller. Des fois sax da ngay dugal vidéo, ñu ñëw ñu ne la waa booy vidéo bi lii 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 manqué na ci lii. Après dama koy gën a defaraat. Loolu mun na la dalay yóbbu kanam. Ainsi maa ngi am ay xarit yu bëri, ay ñoom Dieng, ay ñoom kii nii nu ñu koy waxatee Medmo, moom moo fi ñëwoon keroog, ñoom Medmo, ñoom bébé Dieye, ñoom ñëpp. Ainsi bi maa ngi xamante ak ñoom te avant amoon opportunité boobu.
Waaw, pour xam leen, waaw.
Mun na la ubbil porte yu bëri tamit.
Waa gis ngeen de noo koy defee moom fii la nekk rek. Tiktokeur boo bëgg a gis fii ngay tase ak moom. Liñ naan suñu vidéo yi macha allah fu ne luy dem. Barki dem boo njaay laa seen jeba xaw ma jël sama benn vidéo estati côté, doo ko xam, doo ko gis. Kon yaakaar naa ne que sa image mi ngi dem foo xamante ni xamoo sax fan lay egg ci àdduna. Eh Abu, ba nga ñëwee ba dañuy dégg sama yaay ñaw ma, sama yaay, sama relation ak sa yaay lan la?
Man sama relation ak sama yaay mën naa ne du relation yaay ak doom.
Dangay toogaat dafa mel ne de ah.
Non, damay toogaat bi dama koy defaraat. Du relation yaay ak doom la, mais mag sama yaay comme ay mag ak rakk lañ. Suñu kër tey jii boo fa ñëwoon nga gis ma sama mag ma toog, sama yaay toog, da nga naan noonu ñii ay mag ak rakk lañ rek. Ñii kaf di foo di ree. Dem maay def benn vidéo sa jël perruque am dugg si néeg bi tëju, mu ubbi bunt bi ñoo fekk perruque bi ci kaw lal bi, mu ne waaye sama perruque bi lu mu fiy def? Ma reetaan, mu ne ma cim yow neexoo ma dara. Ñu kaf fooree nga relation boobu dafa neex. Man je préfère dese sama yaay kese di foo ak moom, di kaf ak moom, que yore monde bi yëpp. Loolu man loolu moo ma gënal man.
Loolu moo la gënal.
Parce que bànneex bi ngay jox sa yaay muy kaf di ree, loolu bés bu lay dab, bés bu lay may, nan laa ko mën a waxatee, bés bu lay tekkiloo, yow doo ko xam, daf lay bett. Te sama yaay chaque jour man loolu la may wax. Moo tax ma gën ko jàpp te daf nan laa ko mën a expliquer, daf ma bëgg te man dama ko bëgg franchement.
Waaw, doy na waar. Waaw, Abu xol bi fees na. Abu dafa bëgg yaayam. Daa mel ne man ma bëgg sama yaay. Li ñuy wax man su may dox damay siggi, damay xool ca kaw, ah du ma gestu kenn, ndax macha allah xeebu ma sama yaay lim may ñaanal, xeebu ma sama baay ba ca àjjana aussi lim ma ñaanal, bàyyil ma ko fi. Man damay tiitaru, ah damay tiitaru, damay doxee nu ma neex. Samay ñaanu waajur laa yaakaar, samay ñaanu waajur moo may aar, te loolu laa gëm def ko ci sama xol. Kon képp koo xam ne dafa jóg pour Mamy Badian, ni ko waa ji waxee, demal nga toog. Góor góor a tiktokeur la. Góor a dégg naa boo demee seen rencontre yooyu noonu, mooy seen projet bi ñu ma leen koy laaj, seen projet boobu da ngay làqatu ne ci ginnaaw nit ñi. Yow projet bi lan fu mu toll ci seen mu koy laajee gars yi, liggéey bi fu mu toll?
Ñu ngi si kawam.
Non, ñu ngi ci kawam, ci kaw ban côté? Maanaam programme fan la toll laa bëgg a xam.
Projet bi moom mi ngi dox moom. Projet bi moom mi ngi dox moom, ndax chaque ngoon maa ngi nii ñu ngi def ay direct Instagram, direct TikTok tamit. Kon boobu mi ngi dox, mi ngi jëm kanam.
Mu ngi jëm kanam. Waa TikTok projet ah ñi ngi waajal benn don bu am solo boo xamante ni gars yëpp ñu ngi ciy jàpp, ñu leen ci woowaale bu baax a baax. Benn don boo xamante ni dañu bëgg a dem ci daara yi, ah dem ci xale yi, xeebuñu dara, ah ñu jàlle waale ko fi, ngeen bàyyi ko xel. Ñu ngi koy def ci mois d' octobre ah lañ ko jàpp, bëgg ko cee def incha allah, na ko ñëpp bàyyi xel. Abu, sa relation ak xale yu jigéen ñi.
Ah.
Sa relation da nga tiit. Sa relation ak xale yu jigéen ñi, Abu.
Kay damaa tiit daal. Man.
Si Abu, sa Instagram sa TikTok dama fay tappaambul ay.
Abu wuyul, Abu wuyul.
Abu wuyul yow, sa relation ak xale yu jigéen ñi.
Man ah xale jigéen ñi.
Waaw.
Ay kii lañ rek.
Say lan la Abu? Abu sigil wax ak man.
Ay kii.
Sa relation ak xale yu jigéen ñi.
Ah. Ay ñàkk sax.
Fompul fompul ma ñëw.
Li nga wax dafa sensible, day daw yaram. Xale jigéen naa samay kii lañ rek.
Dig ma toon say lan lañ.
Samay xarit.
Xarit yu mel nan?
Ay xarit rek, xarit nii rek, xarit rek. Sama yaay loolu la mënul gëm.
Ah, mënul gëm ne say xarit lañ
Sama yaay mënul gëm ni man samay xarit ay xarit damay am ay xarit yu jigéen.
kese.
Sama yaay foog na ni man ku ma àndal rek damay génn ak moom.
Ah.
Yaa ngi ma génn ak àddina bi yëpp di.
Mbaa fiirul? Xanaa dafa fiir.
Ah, peut-être mën na nekk de, sama yaay dafa fiir de yii.
Ba léegi waxoo ma seen relation de.
Kii xale jigéen ñi.
Waaw.
Nee naa samay kii lañ rek kii nii.
Say xarit.
Waaw, xarit.
Abu, du may gis ngay ànd xale yu jigéen yu ñuul yi de, lan la da nga ñëw seet ci sa programme de.
Si damay Ankay.
Non, gisuma ko. Abu, dama lay suivre. Wala da ngaa tànn sa morom ñu xees ni daal di ànd ak ñoom.
Non. Non, ah non, loolu racisme la. Man raciste ma nag de. Non, man ñëpp laay àndal, ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Yow mi.
Sama xarit ñuul yi sax ñoo ëpp ñu xonk ñi.
Pourquoi du ngeen wuyu message, du ngeen jël appel?
Ah.
Buzz bi la wala niveau kii bi la xam wala ay star ngeen?
Du question de star, du question de niveau, du dara. Message yi day bëri daanaka, mun nañ loolu moom dëgg la, mais vie bi dafa am leneen lu mu laaj. Laajul TikTok, Instagram, Snapchat, du réseaux sociaux yi kese. Yow da nga war a gérer sa avenir te xam ni ëllëg di nga takk jabar, di nga am ay doom. Ku foog ni yow da nga war a H24 tontu ay message am, ku daf fekk ni dafa dof rek. Parce que moom heure booy tontu message am, moom mu ngi dem defi leneen non pour gérer vie am. Mais yow tamit demal gérer sa vie, bul tontu, bu nekk di tontu ay message nit chaque jour. Man moom bu ma amee temps damay tontu message ñëpp, mais sama vie ma koy gérer. Parce que suñ kër laa nekk, sama yaay mooy loolu, man lay yónni yooyu noonu. Yaa am gën a xam.
Ngay leen di ko def ay coursam.
Daf may toggaloo sax des fois.
Macha Allah, barke rek laa ci gis ni ko Abou waxee. Ah, ku topp Instagram, TikTok, Facebook, yaakaar ni que mooy àdduna. Dama laa bëgg bi, dama laa nopp bi, yéege sa niveau ba nga yaakaar loolu rek mooy liggéey. Xale yu jigéen ñi, ku ñu yéege tey, bu déwénee dañ lay wàccee jël sa morom. Ñu xam ne que am na leneen lu nekk seen ginnaaw li nga xamante ni war a liggéey, jaayante, daan seen doole ngir mën a yor kër ëllëg. Des fois nga war topp réseaux sociaux yi ba presque def ko ban jaaxle, da ngay tardé, parce que da ngay dem ba benn instant wuyu téléphone def sa star, wuyu téléphone ngay nekkee, tontu message ngay nekkee. Ni ko Abou waxee, boo ko tontoo mu dem wuti ji lu mu def, yow nga nekk ci réseau bi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parfois perte du temps lay nekk rek la. Def ci sa benn tuuti temps, li ci des nga dem liggéey. Dañoo am liggéey aussi, di xëy di gontu, yor ay kër. Ñuy bàyyi xel ne que xëy ñu suba rek teg suñu banc di tontu ay message tamit, duñu ay star, duñu dara. Noo koy defee nag, lépp fii lay xewee. Góor a da nga am soxna, dégg nga dafa am ku la topp ci TikTok bi sonal la wit. Góor a te nga koo takk.
Non, loolu amul.
Ah waaw, góor yow amul rek nga fi nekk, nga fi bëgg a nekk. Man sax maa ngi commencé bëgg a yaru comme yow.
Ah.
Te mel ma woon nii. Commencé naa bëgg a yaru comme yow te mel ma woon nii de. Yaa ngi may yàqaale sax. Góor a doo ne doo jot genre message comme yi gars yi di jot, loolu noppi da ngay jot comme gars yi partage bi da nga koy jot.
Waaw, mooy kan lu ko kii waxee rek. Message moom boo mënoo toog na da ngay tontu ñëpp, loolu mënul nekk moom. Boo te nit moom, surtout Sénégal dafa soxor. Boo ko tontuwul tey, bu la envoyé deux messages tontu woo ko, mu bloqué la wala mu ne kii dafa nangam, kii dafa yéeg,
Dafa yëg boppam.
Waaw, day jaay star yooyu noonu du loolu.
kii dafa jaay star. Te buñ bëggee vidéo anniversaire envoyé, dañ lay woo sax boo defal ma vidéo birthday nii, xam rek ñun ñoo leen mën a comprendre nekk ak ñoom.
Te boo fayee kenn dootu la message de. Sénégal ku xew ku siiw la ñu àndal da ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Gis nga boo xewatulee siiwoo, kenn dootu la message. Fekk xola li nga tardé sa àdduna, mënatoo koo dabu. Nañ leen ko bàyyi xel, ñu muus ñu ñi nga xam écran rek lañ nekk. Nañu bàyyi xel ne que bu ñu toogee benn un an gisuñu la fenn, kenn dootu la woo, kenn dootu la message, parce que xewagoo. Ci bi ngay xew lañ lay soxla, sa vidéo ngay ànd ak ñoom di feeñ kese lañ lay doy. Abu, est-ce que war ngeen gëm nit ki la gis ci écran nii rek ne daf laa bëgg? Parce que parfois aussi dama koy teg fan, parce que nit ki xamoo ko, vidéo la def fecc nga bëgg ko. Est-ce que parfois loolu boo ci génnee ak nit du nekk benn erreur bi nga xam ni est-ce que foofu mbëggeel war na fa mën am?
Gisante écran nii rek ne dama laa nopp, daa xolu écran amul, xol ci biir nit lay nekk.
Vraiment.
Xolu écran, xol du écran. Gis naa fi ñu bëri ñoo xam ne dañoo génn ak ay jigéen, mosuñu leen gis, waaye léegi ñu ngi koy rëccu de, ñu ngi ci bëgg a génn gel bi bokku leen.
Surtout make-up bu xew bi.
Make-up bi gis naa ak chinois yi seen kii yooyu noonu, tuuti lex yi, yokk yii nii ba nga ne waaw kii mooy carte bi, alors que ay du dara.
Waaw, yokku yi. Ki mooy kan?
Écran daal boo ci gisee nit bëggu ko, jàppal ni bëggoo ko, donc fan.
Franchement. Te xam.
Mbëggeel balaa am, xale laa de, waaye nag mbëggeel moom ainsi fépp la. Mbëggeel balaa am dëgg, nga toog ak nit ki mu ngeen gisante, seen bët daje, seen xol daje, seen tànk daje, loxo daje, lépp daje.
Nga gis ko mu gis la. Ngeen gisante waay.
Pas lépp nag, waaye pas lépp.
Waaw, am limite, am limite.
Ah, limite, limite, 1 mètre de distance.
Parfois nee naa nit ki nga bëgg dëgg, Abu, mooy ki nga xam ne da nga koy xool, ñun la loo bëgg ci ki nga ne ah man xaw ma ko. Yaakaar na bu fekkee taar nga bëgg ci nit ki dafay deñ, xaalis dafay jeex, lépp dafay jeex. Ki nga bëgg dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dangay toog ñun la ko loo bëgg ci kii te doo ko mën a expliquer kenn kenn. Parfois Abu, dama leen bëgg, dama leen bëgg bi ngeen di dégg day dem dootu leen xam valeur du jigéen. Parce que je t'aime, je t'aime bi ngeen di dégg day dem benn instant Bu leen nit bëggee, da ngeen di fowee ay sentiment am, parce que da ngeen dem ba da ngeen ni góor yi, est-ce que xam nga li may wax? Da ngeen di tàmm dama laa bëgg, dama laa nopp, dama ba benn instant dootoo comprendre exactement bëgg.
Si si.
Da ngay dem ba yow ni sax da lay bëgg réellement, mais doo fonk mbëggeelam. Woo foofu da nga naan am naa ñu ma bëgg.
Si, dëgg la, dëgg la.
Di nga bëri nag ñu la bëgg, mais est-ce que di nga bëgg ku la bëgg te Yàlla rek tax?
Dëgg la. Man moom jigéen dama ko fonk. Parce que dama am ay rakk yu jigéen, am naa ñaari rakk yu jigéen. Sama yaay bi ma jur jigéen la. Jigéen ku ko fonkul, ñun Sénégal loolu moo ñu teree avancé. Parce que dañoo dévaloriser jigéen. Gis nga buñ jëloon jigéen aj ko ni ko Yàlla ajee, Yàlla dinañ ñu aj ba ñu raw ñu bëri. Mais defatuñ ko. Te da ngay gis, ngeen baal ma ci kàddu gi, jigéen yónnee góor photo def ci naka su dul noonu, ku góor kooku noonu jël photo bi dugalaat ko, bu doon rakkam lañ ko def, mais du ko neex, dina ko nakaru. Mais bu xalaatoon loolu avant muy yónnee photo bi, bu xalaatoon ni moom boobu loolu noonu mu def ko jigéen ki, mën nañ ko def rakkam, mais du ko def. Dañu waxante dëgg.
Abu, wax nga lu am solo, ah, parce que tey jigéen nañ ni dafa gàtt xel, ndax gàtt xel moo waral ñu bind leen ci seeni faar. Jigéen gàtt xel moo tax ñu koy muur muy sëyi. Kon soo abusé woo ci mbëggeel bi mu la bëgg ba tax mu envoyé la photo naka sudul noonu, xëy na xelam moo gàtt tax nga abusé wu ci yeb ko, wala nga abusé wu ci di ko tasaarewaat. Fii koo xaawi suturaam, ëllëg Yàlla dina xaawi sa sutura. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xëy na mbëggeelam moo koy yóbbu ci loolu. Xëy na bu xalaatu, xam nga ni mbëggeel bu nekkee ci xol da ngay réer, da ngay gëlëm. Parfois soo koy def doo ànd ak sa xel, su paasee nga koy doog a réccu. Mais ku góor ki nga bàyyi xel ne que jigéen lu mu bon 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 bon, góor ma nga ca wetam, parce que jigéen dugg ci néeg moom kese di bon. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne que jigéen ñi seeni mag lañ, seeni rakk lañ, seeni yaay te seeni jabar lañu. Noo koy defee nag la ñu wax, ah, lépp lu ngeen bëgg mu leer, lépp loo xamante ni yéen a ngi koy laaj ci seen tiktokeur, fii ngeen koy amee. Kon ñu leen ko indiloon. Abu, lan ngay tàggoowee ak sa fans yi ak sa boy yi nga xam ne am na loo leen yóbbante?
Lan daal laay tàggatoo man, gën leen di abonné wu rek, affaire yi di gën a bëri rek, vidéo yaa ngi gën a ñëw, bu leen wax dara. Te maa ngi YouTube temps yi sax.
Temps yaa ngi YouTube.
Xumbal tuuti.
Waaw pa, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, di nuyuwaale sama coiffeur bi, Aldo, Aldo la classe.
Waaw.
Moo may dagg dagg yu soxor yi rek, may dagg ba muy naaj.
Allo, moo lay dagg temps yi nii nii. Non, gis naa loolu, gis naa la fan yii sa page bi nga ciy sànni ay genre sketch yooyu noonu.
Affaire bu yéeme. Non, dama xew, dama xew, dama xew.
Da nga xew. Ku la xamul dem toog.
Ku ma xamul na dem toogi rek, sol ay cara ko douche.
Abu wala maa ngi naan Abu sax. Gis naa la fan yi ngay def daggitu sketch yu ndaw ndawaan yooyu di ko dugal sa page bi, loolu xew noonu.
Non, dara, parce que dama ko diggee woon rek. Dama waxoon su ma amee incha allah 10 000 abonnés Instagram, damay commencé di def ay sketch yu ndaw, parce que man damay toog, élève laa, damay toog di bind. Te L laa nekk, littéraire, littérature laay def. Damay toog di bind ay sketch yu ndaw vite fait. Su ma toogee mu ñëw sama bopp rek, benn idée bu ndaw, dama koy développé, bind ko, denc. Su ma gisee sama boy ba ma xam ni ñii ins bi war nañ mën a def benn truc vite fait, ñu def ko, ma monté ko, après ñu balancé ko vite fait.
Mais sa copain boobu doon doxaan ndaw si fu mu toll? Gis naa benn image muy xaw a traîner fan yii nii, wax sa xarit boobu doon doxaan waaye te woo la wax la ko.
Oh, non.
Mbaa ñeme na booy wala fu mu toll?
Laa ilaaha illallaah.
Bëgg na suite bi de.
Kooku histoire bi moo yéeme.
Kaa am critique na de.
Ka am daf ka am critique de, critique am moo kaa.
Soxlawaat nañ ko de si bëgg naa xam moo gel fan la ñu mujjee man soxla nañ suite bi.
Man sax yéem na ma parce que déggaatuma waa ji.
Déggaatoo waa ji.
Gel bi it déggaatuma ko.
Déggaatoo ko. Ah, est-ce que nekkuñu kon? Est-ce que mujju la ñeme?
Ah, wóorul de, dafa mel ni de.
Góora, lan ngay tàggoowee sa fans yi?
Ah, lu ma leen tàggatoo mooy ñu gën a yokk abonné yi emi. Waaw, di gërëm tamit bu baax a baax sama ñaari waajur. Di gërëm sama xarit yëpp, di gërëm ñoon Sëriñ, ñoon Soro Malick Baye Diaw mu nekk Maroc. Xam nga rek du ko waaw, sama gars yi daal.
Seen gaay yi daal.
Di gërëm ñoon Modou Fall, Salif ak ñoon Jotu Gueye moo ma solal sànq ba léegi maa ngi koy tudd.
Jaa jatu defal na la lu baax.
Ak sama bàjjen yi ñoon aji, ñoom ñëpp daal si biir maa ngi leen di gërëm.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw, surtout ma sama xarit bi bàyyi léppam ñëw gunge ma.
Ndeysaan.
Te téyeer la nag tamit te dafa nekk si événement.
Ndeysaan, di dagg su ma paree wax ak moom mu daggal ma tay baas bu baax am na ku ma doon laaj sa yére olof. Bu ngeen ma xamoon xam ne ci boor yëpp laa mënee, damay tay baas def grand boobu.
Waaw.
Xanaa gisul sama vidéo njéemi bi yéen. Mais Abu, dafa am benn mot bu may dégg nga koy fowee, xam naa dama la koy taaj fii teesante nga ne yow sa yaay rek nga nopp, xale bu jigéen boo ni moom nga nopp danga koy nax, moo ko wax de.
Pire dama lay dagg pire, sama yaay laa nopp. Dafa rafet, xale bi moo yéeme.
Cum.
Xees pecc.
Moom kese.
Kese.
Abu kum ni moom la yow la nopp dalay nax, nee na yaayam la bëgg, kon bëggee la booy boo ngeen di ko xool bu baax a baax. Non, bëgg na leen sax, mais mbëggeel gi mu bëgg yaayam moom.
Non, sama yaay moom beneen affaire la.
Waaw, man damaa bëgg ku bëgg yaayam, ndax yaay moom benn kese la. Nee naa ko sa yaay ñaanal da ngay tiitaru, booy dox da ngay xool ca kaw, macha Allah. Xam nga ne loo gàtt gàtt bu la sa yaay ñaanal da ngay njool.
Li waa ji naan big dip su ma neexee bon de. Amoon dafa ne wóolu naa sama doole.
Waaw.
Man wóolu naa sama yaay booy.
Cum waaw, ñoo ko déggandoo. Ah, émission noo koy defee sur El Vision Média. Man macha Allah, saa yu fi invité sama tiktokeur rek damay kontaan bay bëgg a dee. Li ma leen di waxaat rek, ñun famille lañu, ah, famille lañu, macha Allah. Dañuy seetante, dañuy defante teraanga, ku dugg suñu diggante yaa ci des. Lu waaye di wax ci ñun na nga ko xam. Ah, maa ngi nuyuwaat sama yaay baax a baax, Diallo Jéeri, ma jëkkër ji Badji Bassène, ñoom bébé Ousmane, ñoom Mouhamed, ñoom ñëpp. Di nuyu Amina Sow, madame Badji bi nga xamante ni woo ma ba këram, invité ma, jox ma teraanga ju baree bari, beere yi may sol moom moo fay jaar. Di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñu naan damaa bëgg Maye Badji, ma sikkee nu ne, ah, mel nu ne, mais macha Allah, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag dañoo ñëwoon ci noo koy defee avec El Vision Média, di leen woon tey nan laay defee samay vidéo. Yomb na, yéexul, jëlul temps, vite fait la rek. Mu ngi noonu, deful sax 30 secondes.
Addition mooy boole. Soustraction séddale. Division. Partagé. Comme si que yi bokkul nga diviser leen, ku ne dem côté. Loolooy division bi.
Racine carrée la.
Man nag racine carrée mooy sama problème.